Maam Khalifa faddu ay minute yu néew, ñëw sukk ci kanam baayam, tari 313 abyaat yi nekk ci Burda. Matla ba ne: amin tadakkuri jiraanin bi di salami masajta dam an jarami muqlatin bi dami. Maam Alaaji ku rëy xat, ku rëy xol la, ne ko: uridu minka akthar min hadha, minka akthar min hadha, bëgg naa ci yow lu gën a bëri lii. Ndax Kaab mi ngi ko séq, maanaam Muhammadul Busiri mi ngi ko séq ak am nga lum amut, am na loo am lum am. Muhammad nga tudd, Muhammad la tudd, mais am nga sansu sa baay di Abdallah, sa yaay di Sayyidatuna Amina, te loolu moom amu ko, kon sa nawle la. Lu gën a bëri lii kon mu ne xanaa ma dem def ko tadmiin rek. Xalifa dem ci diir su gàtt, mu ñëw ne ko damay mixé téere bi, 313 abyaat dafa bëri, mënoon na koo gën a wàññeeku, mais dama koy tënk ci limab ñaari turu Yàlla yi, muy xayu xayoom. Boo jëlee xayu xayoom mooy addadu abyaatu maam Xalifa yi ci tadmiinu Burda, moom la ko def. Xayu xayoom nag mooy tolloog 174. Mu ne ko 174 abyaat doy na, muy xayu xayoom. Damay wàññi addat ba, addat ba jaru ko. Muy dagg di kole, dagg di kole, dagg di kole, ba mu nekk 174 abyaat, tolloog ñaari turu Yàlla yi di xayu xayoom. Mu ne wan ko bàyyi ji, ne ko bàyyi lu bu sëyru yooxoon, mu ne dafa ne amin tazakkuri jiraanin bi di salami. Lu mu joteeg masaj te mu ne ko teel na. Bu doon man may wax ne amin tazakkuri jiraanin bi si salami aslamta nafsaka lil aswaaqi fi salami. Xoolal ma maanaam jinaasu taam googu, salam gi ak salam gële. Salam gële ismu mawdi, ismu makaan la. Salam gi maam Xalifa daanee mooy tekki alxataru, dansé. Mu ne cofeel tax nga bëgg a rey sa bopp di ko tàbbal ci ak dansé. Aslamta nafsaka, jébbal nga sa bakkan, lil aswaaq ngir fi salami, ci dansé, ay fii xatarin. Xam nga ne loolu moo gën a rafet la fi neexoon. Mu dem moog moom, mu ne ko lamma katamtal hawa fahtaaja haijuhu. Bu sayru ñëwal, mu ne ko masajta dam an jaramin muqlatin bi dam. Mu ne ko may tàmbali fa kayfa tasbiru xan xayin bi di salami. Mu ne ko is awmadal barqu fi zalmai min idami. Mu ne ko fa maa li aynayka laa yanfaku waakifuhu wa maa li qalbika in qulta stafiq yahimi. Loolu xamul kenn ku ko man. Mu def ko ñëw présenté ko bàyyam bu tedd ba moom laa Yàlla Abdoulaye Niass. Kooku mooy deuxième tadmin bi ci Burda, muy miimiya baxru bi tabaarakallaahu di baxru basiit mustafilun failun. Bu ñetteel ba Ibnul Xatib bi ñëpp xam, lisaanu dawla al andalusiyu, nga xam ne waykat yëpp dañoo yéem ay wayam ngir rafetaay ba, uslub ba. Maam Xalifa dëkk ko ne ko loo wax? Mu ne salma li salma bi naari la hajri takwiini wa qad kaliftu biha min qabli takwiini. Foofa lay dem ba naan ko fal xusni fal hajru yaxsunu nii, fal hajru yuxsinu nii, wal waslu yunisu nii, wal qurbu yansuru nii, wal bu'du yatwi nii. Ay Xalifa kenn xamul lan la, noonu la ko andee. Ñetti tadmin yi bu la neexee tapel ci internet bi, amul benn nit ku ñuul ku ko def, amul. Aadama mi njëkk a nekk nit ku ñuul ba tey may wax ak yow nii, ci ku soqee ko ci moom ci ku ñuul ku mas a fekk ñetti téere yi nga teelal bi ko tadmin ko mu nekk qualité ba quantité bi mosta am, moom la ko Yàlla jagleel. Mooy kooku mooy xalifa Alhaji Muhammad borom siyaara bi, mooy ki Yàlla jagleel ñaari diiwaan yi gën a rëy, bii ci aalamu nubuwa, bii ci aalama tijaaniya. Di tiijaan di tiijaan ba léegi ku mos a yëkkati diiwaan boo xam ne mat na 4268 abyaat nga defal ko Cheikh na Tijaani, bi Seexu Tijaan feeñee ba léegi ba tey may wax ak yow, du ko weex du ko ñuul ku ko mos a def. Moo ko mooy diwaan bi gën a rëy ci alamu tijaaniya. Boo demee benn borom doctorat Kaba Imran, docteur Kaba Imran ab Guinéen la moo ko wax, mu ne mooy akbaru diiwaanin fi tijaaniyaati ala al itlaq, akbaru diiwaanin fi tijaaniyaati ala al itlaq. Docteur Kaba Imran Guinéen boobu def benn téere al adabul arabi bil garbil ifriqi, moo ko jël, mu ne bi ma seggee waykat yi ci Afrique yëpp, ku xees ak ku ñuul, kii seen kàngam tiim leen ñoom ñëpp mooy wa farisuhum alkawlaxiyu alhaaji Muhammad Khalifa. Moo ko wax. Demal ca téere boobu, ba demee na ko ci fekk, al adabul arabi bil garbil ifriqi, ab Guinéen ko bind, docteur maanaam Kaba Imran moo ci wax loolu, mu ne wa farisuhum fi dalika as-sénégaliyu alhaaji Muhammad Khalifa ko wax. Lii moo ko seedeel, mooy gën a rëy. Mu defaat diiwaan bi gën a rëy ci muhammadiya, askanee ko Sayduna Muhammad. Mat na 5000 abyaat yu teg. Boo jëlee xarafi qul innama ana basharun mislukum yuuxee ilayya ba saar wa jeex ci suratul kahfi, nga xam ne moo ci mujj, maanaam aaya boobu boo ko jëlee nga décortiquer xaraf ya, lam la jox, lam tolloog moo tolloog li maam Xalifa tagg Sayduna Muhammad. Xam nga ne loolu du waxi caaxaan, du jëfi caaxaan. Kooku kon jëmmi xam-xam la, moom alxalifa alxaji Muhammad, ñaari diiwaanam yi. Maam xalifa moomu nag dama lay bëgg a wax ci gàttal, tabaarakallaahu, li nga xam ne tey def na ko ci xeeti buxóor yi. Nga toog nga déglu ma. Boo jëlee baxru bu ñuy tuddee baxru basiit, baxru basiit mustafilun failun moo koy way. Maam Khalifa Niass def na ci 114 xasida, tolloog li mu saari alquran yi. Li maam Khalifa def ci baxru basiit mooy tolloog 114 xasida, tolloog li mu saari alquran yi. Boo jëlee lam ca def ci adlu abyaat, 3707, 3707 la maam Khalifa def ci baxru basiit ci ay abyaat, 3707. Mu jël ko dugal ko ci 114 xasida, muy 114. Baxru basit boobu moo tolloog jaabat xifaaran bi aadan laa anisa biha salma ilayya wa duuni baxru ahwaali. Bu dee baxru xafiif, maam Khalifa def na ci 33 xasida, mu tolloog ci adadu abyaat 1828 la ko def, 1828 ci mooy adadu abyaat ya. Loolu baxru xafiif boobu moo tolloog antalil kawni bahjatun wa bahaau wa tajallat bi nuurika zalmaau. Boo jëlee baxru rajas, baxru rajas juróomi xasida li ci maam Khalifa def, adadu abyaat ya mooy 1373, mooy adadu abyaat ya ci rajas. Rajas nag mooy tolloog qaala al ubaydul kawlaxiyu muhammadu salilu abdillahi wa huwa yahmadu man xassahu bi waadixil bayaani min bayni kulil biidi wa suudaani tahaddusan bi nicmati lwahaabi bi raxmi anfil munkari lmurtaabi musalliyan ala rasulil arabi wa alihi ulul ula wa rutabi man kaana xubbuhum asaasa diini wa buxduhum bufrun bi xayri mayni. Loolu kon nga cay fekk mu tolloog juróomi xasida, tolloog 1373 ci ay abyaat. Boo jëlee baxru tawil, baxru tawil faolun mafailun, def na ci 59 xasida, mu tolloog 1086, 1086 mooy adadu abyaat ci baxru maanaam tawil. Baxru tawil nag mooy tolloog ilallahi nashku da samaana wa ahlahu li maylihimu amma ata fi sariati. Boo jëlee baxru ba moom tolloog, mu tolloog faolun mafailun. Boo jëlee baxru waafir, def na ci 44 xasida, adadu abyaat ya mooy tolloog 1056, mooy adadu abyaat ya. Baxru waafir nag mooy tolloog alal arjaa'i min faasa tahaaya tujaddidu bil guduwi bil ashaaya bilaadun taalama taamat fuaadi wa ardun xallaha qutbul baraaya abul abbaasi ahmadu man tawallat bihi anna al masaibu wa razaya ida sukira al mashaayixu kaana cheyqi huwa ibnu jala wa tallaahu sanaya muniiru diini wa dunya bi wirdin bihi amara al masajida wa zawaya. Boo jëlee baxru kaamil, 34 xasida la ci maam Khalifa def, adadu abyaat ya mooy tolloog 908. Boo jëlee nag baxru kaamil mooy tolloog maanaam diiwaanam bi mu ko ubbee qad ashraqat shamsu sama waxta duha fatanawarat afaquha biddiyaai wa jalla duja laylin bahimin dujunatan fatarakamat anwaaruha bil bahaa'i. Boo jëlee mujj taf, Ñeenti xasida ci def, mu tolloog xaddadu abyaat ya, mu ngi tolloog 122, 122 addadu ab mooy xaddadu abyaat ya. Waaye boo jëlee maanaam baxru bi, ñeenti xasida la ci liggéey, mu ki tas nag mooy tolloog xif bi rubuil bawaali wa bukki sinin al xawaali wal tasqiha kulla damin yahmi ka faddi laali duurun ahidtu uhaylan biha zaman al wisaali ansatka fi kulli daarin wa kulli ahlin wa maali in gadaraka rusumun mina xalifa xabaali wa awqadat bi siyaqin fi lqalbi giswat saali. Boo jëlee baxru mutaqaarab, mutaqaarab benn xasida la ci liggéey, mu tolloog adadu abyaat ya 55, tolloog mujibu. Maanaam boo jëlee nag mutaqaarab mooy le toll naat fa cheyqi tijaani imaami saimi yaumul baraya bi nuurin amimi, mooy tolloog faolun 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 faolun, muy benn bu ne ñeenti yoon mu jox la ko, loolu la la ko jox xalifa. Boo jëlee xësëj, def na ci benn xasida, adadu abyaat ya ci xësëj mooy tolloog 52 la ci def, mooy tolloog wali yàlla safi yàlla ajiboona bi awnillah ka mithli cheikhi harrasim wa ka damra wiyul xaasim wa alawiyu sama alim wa bu taalib habiballah. Boo jëlee ramal, def na ci benn xasida, boo jëlee xadadu abyaat ya mooy tolloog maanaam 22. Ramal nag moom lay way xayi maax nan bi bu lay daa tayyamal qalbal xamida qad hawa badral maali saahibal xadmil farida walahul xadmul maqaam dem. Boo jëlee madiid, benn xasida la ci def, adadu abyaat ya mooy tolloog 15. Madiid googu nag te nga dégg maanaam xaaja shawqi daari saatil magaani faaraqatha naaimatul gawaani. Baxru boobu moom lañ tuddee madiid. Fukki baxru ak benn la maam xalifa way mooy indi la. Boo demee ci diiwaan bi nga xam ne mooy xaatimatu durar, da nga fa fekk 11 yi. Boo demee ci kibritul ahmar, da nga ci fekk fukki baxru yi ak benn. Mu des ñeenti baxru maam xalifa wayu ci. Mbooleem waykat yu mag ya ca jamonoy jaahiliya, ca imrul qaysi ak ci dalatul habasiya ak dalatul umawiya, ñeenti xasida yooyu daanuñ ca way, mooy muqtadab ak maanaam munsarix ak mutadaarik yu mel noonu, ñooñu daanuñ ci way. Moo tax bi xalifa ñëwee, docteur Ousmane Dia mu ne moom fu mu nekk xam-xam a koy tënk, mën na ñeent yi, mais dafa ne comme gaa yi may roy daanuñ ca way, lu ma ci way dara. Noonu la demee. Lii mooy ñeenti xasida yi xalifa wayu ci, doo ko ci fekk, mooy mudaari, muqtadab, munsarix ak mutadaarik. Ñeent yi amul ci ñaari diwaan, doo ko ci fekk benn. Lii la xalifa def. Léegi nag boo jëlee, dama lay jox nag mbooleem xarafi abajada yi, minal alif ilal yaa, 28 lettres yépp, ma wax la benn bu ne ñaata bayt la ca maam xalifa daane. Ngeen xam ne xalifa amul morom. Billaahi, billaahi, xalifa amul morom. Bis bu pënd bi wuree, ku war mbaam da nga xam, ku war fas da nga xam, ku waru toon te pënd bi mel dafa laa waral da nga xam. Sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxti am ximaaru. Boo jëlee xarafu laam rek, laam laa wax, dama lay jox pari xaraf. Boo jëlee xarafu laam, góor ak yàlla gu tedd gi, tabaarakallaahu, laam rek, laam, laam mooy jaabar xifaar. Léeg-léeg mu dàmm ko, léeg-léeg mu kasara ko, léeg-léeg mu sukkoon ko, léeg-léeg tamit mu fataa ko. Waaye yam ca fataa ak yam sukkoon ak yam dàmm ak yépp, boo ko calculé, lim daanee ci xarfu laam rek, 1381 abyaat la daanee ci laam rek, laam. Nga ne hamsa, mu ne maam xalifa, boo jëlee hamsa ci boppam rek, daane na ci 1323 ci ay abyaat ci hamsa rek. Boo jëlee miim, 1319, nuun mu daanee ci 901, raa 841, daal 799, yaa 595, xaaf 214. Nga jël maanaam lu mel ni faa, mu daane ci 185. Nga jël maanaam al aynu, mu daane ci 167. Nga jël alxaau, mu daane ci 166. Nga jël tamit li nga xam ne mooy maanaam tabaarakallaahu siin 110. Boo jëlee haau 102, jiim 92, kaaf 53, waaw tabaarakallaahu moom tamit maanaam mu daane ci 47. Nga jël maanaam al ay alifu layina 42, taau 36, saadu 31. Nga jël alxaau mu jël ci 29. Noonu nga koy toppee ba ci taa mu jox la 26, Nga topp ko del juñ tomba gën a naqa daanee way, mu def ci 38 abyaat. Za u jooju mu def ci maanaam 24 ci at abyaat. Lii la maam Xalifa daanee ci xuruuf yépp. Kon nag Xalifa kenn du moom. Moom la Yàlla jagleel juróomi càng yi. Fa juddu Yàlla jagleel juddoom nga dëppale ko sangi bis yi. Bis yëpp luy seen sang? Ajjuma. Mooy sayidul ayaam. Sayidul ayaam booba di sangi bis yi moo tolloog sangi ñi ci jamonoom gane si àdduna. Ban weer la gane si àdduna? Weeru koor. Weeru koor mooy sangi weer yi, mooy sayidu suhur. Yàlla bàyyi ko nit ak alquran kii gane si alquran ci weeru alquran wii. Yàlla baaxe ko mu feeñee ci ñaari askan, askan wi gën a tedd ci jamonoom, bii deretu nubuwatu, bii deretu wilaaya. Boo dàqee gañoom ci Alaaji Abdoulaye Niass, mu yóbbu la ci Rida, mu yóbbu la ci Uqbatu bnu Naafi, mu yóbbu la ci Sayduna Muhammad. Boo jëlee meenam, mu yóbbu la ci maam Sëriñ Kellel, mu yóbbu la ci Seex Omarul Fuutiyu. Foofa mooy baytul wilaaya pire boo xam ne dafa kooju ci lépp. Kon sayidul, maanaam askan yi la ko Yàlla jagleel, waaye Yàlla baaxee ko mu juddu feeñ ci ñaar ñi gën ci seen jamono, mooy Alaaji Abdoulaye Niass ak soxna maam Aminatu Caam. Ba daan wax ne: maa min waliyin fi zamani walaw ala illa alaahu bi rutbatin wa sanaa'i. Noona kon loolu leer na. Mu juddu, Yàlla baaxee ko sangi tur yëpp. Tur yëpp bu ñu degee seen sang mooy Muhammad ak Abdallahi. Yonent bi ne xayrul asmaa'i maa ubida aw xumida. Kii juddu nag di Sayduna Muhammad, tur baayam Abdullahi ak Amina, weeru koor tabaarakallaahu ak bisab ajjuma, yii yëpp di juróomi càng yu Yàlla ràngal maam Khalifa Niass bu takkoo ci ak doqam, loolu lu jafe-jafe la. Kon nag fa awsaafu sayxi laa utiiqu nxisaaraha walam yuxsiha addul banaani wala alqalam. Melow maam Khalifa kenn mënu ko ndar kepp. Xat mu jot daal nañ tànn benn tomb nafar ko ci xam-xamam, ndax siyaara bii ziyaarab xam-xam rekk la. Nit ñi fi ñëw ñëpp taataan si xam-xam dong moo leen fi indi. Kenn ku ci nekk bu taxutoon ak yaakaar barke bi fi ne, ak leer gi fi ne, ak lijaaba gi fi ne, ku fi ñëw natt sa bopp ci sa soxla, jàmbat Yàlla say soxla ci kanam maam Khalifa Niass, balaa déwén Yàlla faj. Dafa amoon genn góor ndeysaan, dafa feebar feebar bu ko jaaxal. Mu tëdd ba guddi rek ñu ne ko xabru maam Khalifa ba dong mooy ci la Yàlla saafara sa jàngoro ji. Boo demee sax ñëw na ci siyaara bi. Du taalibe maam Khalifa sax. Mu jël fa doon métti ci yaramam rek wéer ko ci xabru bi, ne maam Khalifa, maa ngi ñaan Yàlla def tawassul ci yow. Jàngoro ja seey carrément, mu sotti ko ndox, jàngoro ja jeex takk ci yaram. Baye Adama Kan, nijaayu si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, fii la ñëw keroog ba ñuy jullee maam Khalifa le dee maam Khalifa mii ci suñuy maam, suñuy baay, yàgg naa dégg ñuy wax ak wilaayaam. Su fekkee wilaaya gi dëgg la, yow Yàlla, sama feebaru ndigg bii Yàlla naa ci wéree ci barke maanaam maam Khalifa mi ñuy wax ne waliyu la. Mu ne daal bañ ne allahu akbar, digalee ko ñaan, ma ne allahu akbar, ñu ne ñaar, ñu ne ñett, ñu ne ñeent, ilimaan ga sëlmal la sama jàngoro gi teqalikoog man, man Adama Kan mii nijaay si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Xam-xamam ñépp a ko seede, Alaaji Abdoulaye Niass a ko njëkk a seede. Moo taxaw ne ko doom, mu ne ko labbayka, mu ne ko istadrakta ala ma faatani fi mathi rasul. Li ma faatoon lépp ci tagg yonantu bi ma bëggoon ko, wallahi Yàlla maye na ma ko ci yow. Li ma na bëggoon a def lépp ci xam-xam, Yàlla dabaatane la ma ko ci yow sama doom ji. Maam Alaaji Malik seede na ko, dafa daan wax ne maam Khalifa de, ñiy woote diine yépp buñ meloon ni moom, projecteuru diine dootut fayate ci àdduna bi mukk. Ñaari yoon la gisee ak maam Alaaji Malik, ñaari yoon. Benn bi ca Tiwaawoon, loolay tolloog 1310, mu ànd ak baayam. Bu ñaareel ba ca Ndar mooy tolloog 1914. Ñaari yoon lañ gisante, ñaari yoon yépp xasida. Benn bi bàyyi ma ko jox ndigal ne ko maam Alaaji Malik mu baax mii, Alaaji Malik mu baax mii yëkkati xasida tagg ma, te xam naa ne jikko yi ma tagg yépp mi ngi ci moom, fa baax rek. Waaye waaye Xalifa, dellool ma ko tagg waay. Mu ne ko maam Alaaji Malik lu wax? Mu ne dafa ne ata habibi li rabbil hamdu min faasi wa jaana id ataana tiibu anfaasi ata wa yunsiruna miskan bi mawtinina mubashiran kulla anwaain wa ajnaasi. Mu ne man damay wax ne yuti wa yamdaxu man qad jaa min faasi alhaaju maliku mun jinnaasi min baasi almuqtafi sunat almuxtaari shafiina laylan naharan bila maylin li waswaasi wa min mawaahibi naylul ganaa'i fala gaythun bi ajwada min hibbi wa inaasi.
Bu ñaareel ba taalibe réer dem Ndar, bàyyee ko ci dara Alaaji Abdoulaye Niass ci maam Khalifa, baayam yónni ko mu dem seeti ko, ne ko jaaral ci Alaaji Malick nga siyaareel ma ko, feddali ma sama kóllëre rek moom. Maam Alaaji Malick dalal ko, ne ko identifier ma xale bi ni mel, am naa fi mag ñu miin Ndar. Bay ngoon di jota rek ñu indi xale bi. Xalifa bég ne ko nil naal maraama wa nil naa xaasiyal xaaji min yumni nayli liqaa'i sayidil xaaji acheikhu maliku bahril qidamu wa man bihi tadannaasu fawjan baada afwaaji laa ayba fihi siwa ma xaasa min karamin yunsil qariba wa yahdi xayra min haaji. Moo ko seddal xam-xamam. Boo jëlee Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba, benn yoon la gisee maam Khalifa, benn yoon. Kañ la? 1921. Maam Mor Jaara moo wàcc liggéey, muy magi Sëriñ Tuubaa, ñu ko daan dàkkantalee magi mag. Ba mu génnee àdduna te dafa fasantoon ak Alaaji Abdoulaye Niass, ku njëkk génn àdduna na sa morom dem ba sa xabru morom jàngal la 40 Yaasin ak benn, muy xaddadu am ñoo xam sekkare ba. Maam Mor Jaara njëkk a génn àdduna, maam Alaaji Màgget manta dem, mu ne Xalifa nit fu mu mënta dem bu fa doomam demee dem na fa, demal ma ci Xaadimu Rasuul nga jaaleel ma ko magam ju baax ji, fañ ko denc dem fa nga jàngal ma fa 40 Yaasin ak benn wuutuma ca. Keroog ba mu waxanteeg Serigne Touba, Serigne Touba gis ñaw ga, gis ñor ga, gis xam-xam ba, mu ne xellante woon na ñépp mel ni Alaaji Muhammad Khalifa. Dafa ko daan wax sax ñi ko jege ci kàngaamam yi ak doom yi, bu ñu mosaan a dem maanaam tabaarakallaahu màggal ak Touba rek, booy tàmbaleel Serigne Saliou mottali ko ci njiital suñ mag ju baax ji. Kon dafa ko seedeel xam-xamam. Maam Khalifa tamit ñaareelu yoon ba nag mooy bi mu mayee baayam tafsirul Jalaalayni. Alaaji Abdoulaye Niass foo ko ne ko ah Sëriñ Tuubaa defal na ma teraanga de, dafa ma jox téere bi gën, ku la jox téere bi gën fa bëgg nga gën, santal ma ko. Loolu rek la ko wax. Xalifa ne ko aska salaamin ka taami suhdi bi raaxi yanuubu anna wisaala raaxi bi raaxi aska salaamin kariyil miski nafhatuhu muattaran bi nawaahi cheyqi fawaahi cheyqun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama thanaa'i bi mutrihi wa amdaahi. Sëriñ Tuubaa ku ko defal njekk mu fay la. Hal jasaawul ihsaan ilal ihsaan, moom te mu ne ilal xaaji najlil xaaji fil ilmi wal faxri wa fil majdi wal ihsaani wa nazmi wa shi'ri wa Muhammadin al maaruuf bil juudi wa nada fama mithluhu al fityaanu fi nazmi wa nasri salaamun ka arfil miski nafhatuhu alat kama qad ala tiflan ala kulli fi qadri. Lii la ko Sëriñ Tuubaa wax. Alaaji Omar Ndaw boo ne xalifa mu ne faridu dëhrihi wa waxiidu asrihi, mooy koo xam ne kenn la ci jamonoom. Alaaji boo waxaan Alaaji am dem maam xalifa mu ne marjiul ulamaa wa muftihum, borom xam-xam yëpp buñ delloo seen référence mooy xalifa, ku ci gàgg xalifa lay gàgganti. Li daan Alaaji amu daan dem daan wax. Koo wax rek boo jëlee Bokar Njaay fale bokk ba maanaam Bakkel, buñ ne xalifa mu ne hee ku mel ni moom xamut, ku mel ni moom xamut. Baay Daam Siise boo waxee mu ne xalifa de moom sikk amut ci ne qad faaqa aqraanahu fi l ilmi wa diraaya walakin annaas walakin akthara annaasi laa yaarifunahu fama arafahu ila al ulama gayru lxaasidin. Li la daan wax Baay Daam Siise jaamal wala loolu daan wax. Kon nag xalifa, yàlla nañu Yàlla soppaloo xalifa, yàlla nañu Yàlla bëggaloo maam xalifa, yàlla nañu Yàlla royloo maam xalifa. Ku ko jàpp-jàpp nga nitu Yàlla piir, ku ko jàpp-jàpp nga waliyu Yàlla piir, ku ko jàpp-jàpp nga ndonol yonantu bi, ku ko jàpp-jàpp nga ndonol Cheikh na Ahmad Tidiane, ku ko jàpp-jàpp nga ndonol Alaaji Abdoulaye Niass. Wallahi ku ko jàpp-jàpp nga xutbul kaamil, jàpp nga ak tawdu saamix Mawlaay Xalifa Alhaaji Muhammad. Fa kon nag fa qulil xaq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi dalal sang yi fi teew yépp ci njiital suñu mag ju baax ji Alxaaji Ahmed Babacar, di kilifa goo xam ne jotaay bu mu fekkee dara du yàqu, ku rafet xol la, ku baax la. Maa ngi lay dalal Alaaji Ahmed ci say biiru doom. Maa ngi sant nag comité organisation bi, suñu mbokk mu baax mii, suñu doom sëñ Ahmed, sëñ Abdou Samad ak ñi ngi ci ànd ak ñëpp, seen liggéey rafet na, seen waajaayu siyaara bi amut morom, ñu ngi leen di sant. Maa ngi sant suñu doom yi, suñu rakk yi nga xam ne tànt bii ñoo ko taxawal di njaboot ak Balaaji Ibrahima, Abdoulaye Ndiaye ak ñi ngi ko séq ak ñëpp. Sëñ Sam Mbàkke ngi nii, li ma doon nettali moom sëtam Maam Mor Jaara la. Kóllëre googu moo ko fi indi at mu jot. Day bàyyeekoo Touba ñëw teewal fi xalifa bu tedd ba Cheikh Muntaka mi nga xam ne tabaarakallaahu kenn la ci jamono gi, ci diina gi, ci taxawaayam bu rafet. Lu nit yëkkati mu taxaw ca, di kilifa gu baax. Kon moom tamit maa ngi koy ziyaara. Maa ngi sant doomi Sidi Lamine yi tey dagg seen yitte ñëw, sëñ Cheikh Abdallah ak Cheikh Moustapha, nii laa ko daan defeek seen baay. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen. Cheikh Mouhamadul Hafiz ma ngi ca yoonu Màkka wa ca umra ja. Ñun ñii sax dañ caa waroon a dem, waaye nag ma ne ko mënuñ fee bàyyi siyaara bi, bàyyi fi gàmmu Kuccey, bàyyi fi conférence julee xaar, bàyyi fi conférence sañ ci Maamu Ndumbe, dem Màkka, bàyyil ma yónni sama xol bi rek te wutul la ci loola. Kon moom tamit tabaarakallaahu ñi ngi koy sant, mi ngi ci yoon wi. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm tabaarakallaahu alhaji Keba Ndiaye, sëñ Abdoulahad Diouf, maam Cerno sama xarit, moom tamit mi ngi fi, Alhaji Modou Saw bàyyi ko ba Caareen, baayam Tafsir Abdou Saw moo bindoon xif biru booy te booba mool yombutoon. Yaakaar naa loolu ñu bari fàttali ko nañ sa. Sëñ Omar Ñas moom tamit maa ngi ko gis ci gannaaw, moo nekkal kër gi fële ca Italie, ca Napoli. At mu jot ma dem fa defal ko conférence. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi jox ñëpp seen cër. Ah, Alaaji waa Tayba Mbayeen yaa ngi nii, al xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir ak al imam Alaaji Seexu Mbay, ñoom ñëpp ñi ngi fi ak mbooleem sang yi ak kilifa yi. Kenn ku ci nekk maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay jox seen cër. Wax gi na li ci am solo, dem leen ngeen jàngi way maam xalifa yi, dem leen ngeen di ko jàng, di ko xam, di ko mokkal. Képp ku ko jàng dana bi ci leer ci sa xol bi, dàq ci lépp luy mbon ak caay-caay, dana la teqaleeg ñàkk ak beekoor ak mbooleem jafe-jafe yi. Kon nag taxaw leen ci way maam xalifa yi, ngeen di ko jàng bu baax a baax, jéem koo xam, mu soppi leen leer. Lim def ci ay tawasulaat du jeex. Dem leen ko jël, ngeen fexe ko di ko mën a jàng, di ko mokkal. Ñu ngi ci yoon sax moolaat ko façon moolin boo xam ne mawduu bu ne day nekk téere boppam. Ñu ngi ci liggéey bi, insha allahu rabbi. Yàlla mën nañoo dimbale balaa yàgg. Ku ne damaa bëgg a def tawassulaat ci muhammadiyaat yi wala tawassulaat tijaaniyaat yi, ñu ne la mi ngi nii. Ñu indi la daxawaat yépp, ñu ne la mi ngi nii. Nga ne ana rabiiyaat yi, ñu ne mi ngi nii. Ana tadminaat yi, nga ne mi ngi nii. Ana ruddoot yi, ñu ne mi ngi nii. Noonu lañ ko jëlee, xaajee xaajale ko pare ay xaaj, pare ay xaaj, ba dana ëpp 20 xaaj ak lu teg. Su boobaa téere yi dana gën a neex a jàng, ñëpp mën cee am accès, man cee jariñu. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp sutura, taxawu ñëpp, yokku ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, Cheikh Mouhamadul Haadi ci conférence bu am solo bi nga xam ne barakallahu xam-xamee na te bégloo na itam mboolem way déglu yi. Su ko defee mbooloom bu kenn dem, dañuy yëkkati kàddu gi jox ko Alxaaji Ahmed Babacar mi porte parole Léona Niassène, mu dalal leen. Bu ko defee incha Allah ñu xaar xalifa bi, mi ngi génn léegi. Bu génnee rek incha Allah ñu dalal ganam yu tedd yi nga xam ne ñoom lay dalal fii incha Allah ngir jokkalante ak ñoom teraanga. Mbokk yi, su ko defee ngeen toog yéen ñëpp rek, ngeen toog, ngeen toog, ñu ànd déglu porte parole Alxaaji Ahmed Babacar mu nuyoog yéen. Su ko defee ñu xaarandi gani sëriñ bi. Sëriñ, bismillah, fa tafaddal mashkuran.
Mbokk yi, ngeen toog te dégloo tuuti. Waxtu wi daanaka jot na, waaye dañuy am ay gan. Waxtaan ci waxtaanu Cheikh Mouhamadul Haadi, waxtaan ci gannaaw waxtaan du waxtaan, waaye nag tekkitim du xalaat. Cheikh Mouhamadul Haadi, waxtaan nga fi waxtaan yoo xam ne fekkee naa sa waxtaan ci réew mi ak bitim réew, ànd nañ tukki weer. Waxtaan nga waxtaan woo xam ne ci kër gi ak fudul kër gi, awwal mara fi taarix maa ngi door a dégg waxtaan wu mel nii. Moo tax ma jox la loxo ne la Yàlla na la Yàlla musal. Si Haadi, Kim doon waxtaanee muy maam Xalifatul Haaji Muhammad Cheikh Hadi, moom ci karamaay maam xalifa yi la bokk. Ndax lan mooy karaam ak maam xalifa? Ku nekk bëgg na am ku mel ni Cheikh Mouhamadul Haadi ca këram, rawatina kilifa diine yi. Waaye maam xalifa moom la Yàlla jox Mouhamadul Haadi. Kon ñi ngi lay ñaanal Yàlla, te maa ngi sàkku ni ñépp ñaanal ko Yàlla guddal fanam, Yàlla musal ko. Masro am yi nga xam ne foo dem ci àdduna bi mooy procès yi, danga ko fa fekk, te procès yépp paasiwul kitaabullahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Foo dem fekk fa daaray Haadi ñu jàng alquran, foo dem fekk fa daaray Haadi ñu jàng sariya. Kon lii mu def tariika la boo xam ne ab tool la boo xam ne yow day sab tool boyut. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nga mucc. Di ndokkeel mboolem njabootu xalifa Alaaji Muhammad ci bés bii. Bés bi moom romb nañ njortal képp koo xam ne yaakaar na bés bii dana ñëw, ndax xamoon na ne siyaare Léona Niassène day dana am nit, ndax musu koo ñàkk. Xamoon na ne siyaare Léona Niassène dana nekk bés bu ràññeeku ci bés yi. Waaye nag wëndeelu àdduna ci xew-xewi jamono yi moo taxoon biñ koy jàpp ñu ne nañ ko jàpp rek, waaye li taxoon ñu jàpp ko am nañ ci lu gën a kawe suñ njort. Kon ci kaw loolu ñu ngi ndokkeel famille bi, di ko njëkkee ci xalifa bi ak mboolem ay rakkam ak mboolem ay doomam. Damay wax bët bu set bu ñuy ñaanal njaboot ak maam xalifa gi, na ñuy ñaanal sëti maam xalifa yi, ndax lii fi xew lépp ñoom la. Ci kaw loolu bi ñu wootee te jëmmi Yàlla ji tax ñu woote, jëmmi Seydina Muhammad tax ñu woote, jëmmu Seexu Tijaan ji tax ñu woote, ki woote kenn àggagut ci wooteem gi. Ki woote siyaare bii muy maam Xalifatul Haaji Muhammad radiyallahu anhu, kenn mënta woote ba àgg ci wooteem gi, ndax wooteeg maam xalifa ga mooy lan? Kenn àggagut ci wooteeg maam xalifa gi, te moo ko wooteeloon boppam, ndax moo ne woon: yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun fatu ilayya li axdil wirdi wa diini, fatu ilayya bi amwalin wa anfusikum likay tafuusu bi nayli fatxi fil iini. Ñu ne xalifa koo woo, looy woote? Mu ne indi min seyxi maa law kaana yaarifahu ahlal bilaadi attawni duna taxmini wa awdaha alqalba sirran law abuhu bihi lam yabqa soo wasanin ila ala diini.
Mu ne woon, eey yéen ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi, eey yéen làkkat yi ak arab yi, looloo fi des, ñëpp la woo. Mu ne ñëw leen jël ci tarixa Tijaan ak seen alal ak seeni daraja. Bu leen fàtte ne Yàlla bi muy wax ne ñëw leen jël diine ji, daf ne: inna Allaha astara min almuminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahum aljannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yuqtaluun. Ñëw leen jël diine ji, seen alal ak seen bakkan. Léegi nag bakkan amatul, alal moo am. Kon lii lañ ci waroon a teg tuuti ci gannaaw bu sëñ Haadi defee conférence am bi. Waaye damay wax ne wax ci gannaaw Haadi, kooku dawali wax la tudd, dawal ay wax, daw na nga daw ay wax. Olof mooy wax dawali wax, ndax duñ la déglu, duñ la considéré, du am fenn fuñ la teg. Ndax Haadi la Yàlla mel noonu, ndax Haadi nag ni ma leen ko waxee, kéemaanal maam Xalifa la, loolu la ko Yàlla defal. Waaye nag daf koo donn, ndax man ba ma paasee maam Xalifa ci jëmmam, njaboot ak maam Xalifa gi, kan moo ci daan gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jahratan? Mooy waajuram wu góoram, mooy Alaaji Ahmadu, te amuloon nattable. Man xam naa ci dara, ndax xam naa bàyyi daam, xam naa sama dig, ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Kon nag kooku laa xarwa ci sëñ Haadi, mbooloo mi di ko déglu, considéré ko, di ko xerewlu. Sëñ Haadi, Yàlla nga gudd fan. Léegi dañoo am ay gan. Njëkk rek xalifa bi ñëw wala mu yónnee, moo taxoon ñu doon laytaayal ay kalimaat yoo xam ne dañ waxee nit ñi ñu toog muñal ñu tuuti. Ndax nag atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yàlla daf ne topp leen Yàlla, topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye topp ñi méngoo seeni mbir ci àdduna, te suñuy buur moom méngoo suñuy mbir, te suñuy buur dañoo ñeene ay ndaw. Te sax bu dul loolu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu digtal ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Ku gëm Yàlla, gëm ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm bés dekki, boo amee gan nanga ko teral, ne ko Yàlla mi la teral, mi la digal ngay teral say gan, mais Yàlla jox na récompense, dana la jox récompense boo xam ne moo tax ngay ci teral say gan. Gan ñi ñëw nañu, gan ñi ñëw nañu. Président la République, Monsieur Bassirou Diakhar Diomaye Faye, yeble na fi délégation bu rëy. Danañ ci àgg, ñi ko war a lim danañ ko lim, ñu du ñun ñoo ko war a lim. Waaye daal digal yónnee na fi ministre ak i député ak i gouverneur, ñoo ñëpp yónnee la leen ci place bi. Kon ñu xam ne place bi ñoom itteel na leen. Kon dañoo bëgg rek ngeen muñal ñu tuuti, sëriñ bi ñëw wala mu yónnee, ñu joxe message am te ko ñi nga xam ne tim ñoom la état yebal, ñu mën a wax li nga xam ne moom la seen kilifa yebal. Ar rasuli bi qadri mursilin, ku yónni ko nekk mi ngi yore daraja. Kon daal ngeen taaxar lu tuuti. Sëñ Haadi day suñu rakk la, ju ñu jubóo lool, waaye suñu xarit la, suñu lépp la, cër bu nekk jox nañu. Waaye nag Wax ci gannaaw waxam, kooku nee naa la Olof nee na dawali wax. Waxalamaan jan yan jox almiksaar nag, loolu la borom maqaama wax. Mu ne maq waxkat ni ñaan Yàlla, te ku ma ko ñaan le mu jël. Yéen ñaanal ko Yàlla fan nu gudd, Yàlla musal ko ci ndog, Yàlla àggale ko ay masro am yépp, Yàlla àggale ko mu fekkee ko, fekkee lépp ba def yeneen yoo xam ne yaakaaruñ ko woon. Ñu ngi nuyu di gërëm di sant Yàlla bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ne waxtu wi des na ay minutes yu néew rek, moo tax ñoo ne woon ñu sànni ci kàddu gi pour li Olof di wax naan rey temps bi tuuti, waaye alhamdulillah ngeen muñal ñu tuuti ndax suñ gan ñu tedd ñii. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Baa mu ngoog war sëriñ bi mi ngi ñëw, teertu ko gàttanu ko mu ñëw, ñu dimbale ko mu yéeg. Alhamdulilah, ñu ngi ci télévision bi direct, waaye Ahmadou ñëwoon mottali rey temps bi nga xam ne yaa ngi ci télé.
Waa koy bokk yi, ñun ñëpp ñu defar jotaay bi. Ki ñu doon xaar yegsi na léegi, muy Mawlana Alxalifa Xaaji Muhammad, di xalifaam di Cheikh Ahmad Tidiane Alxalifa. Mi ngi nii di dugg si incha Allah léegi fii ak ay minutes ngir dalal délégation bu am solo bi nga xam ne ñu ngi jógee ko ci état du Sénégal, ci yónnee président de la République du Sénégal Alxaaji Mouhamadul Bachir Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko. Délégation bi nga xam ne ñëw nañ fi incha Allah, su sëriñ bi toogee dinañu jox présentateur bi mu présenté leen délégation yi nga xam ne ñoo fi ñëw tey. Waaye it suñu eggalee joxe message u président, sëriñ bi dina yëkkati kàddu ngir delloo leen ko ci làmmiñu porte parole am Alxaaji Ahmed Babacar. Suñu yeggalee rek sëriñ bi ñaanal leen, su ko defee incha Allah ñu mën a teraange te xewlu ci teraanga yi leen sëriñ bi defal. Suñu eggalee rek incha Allah ñu teel leen a yewi ñu mën a dem. Ñoo sàkk woon ñun comité d'organisation heure bi nga xam ne moom mooy 18 heures, ndax yëg nañ ne mooy heure bi nga xam ne ci la nit ñi di dajaloo fii ci conférence bu am solo bi nga xam ne samahata Cheikh Alhaji Mouhamadul Hadi moo ko fi présenté. Moo taxoon ñu dugalante ko ngir itam tabarakallahu ñëwenti leen ñoom délégation yi, ndax wax dëgg Yàlla ku nekk xam ne coono yi jànkuwanteel ci yoon wi ba yegg si fii. Ñu bëggoon teel leen a yeewi après incha Allah ñu mën a rek ñibbi. Loolu moo doon càkkuteefu cérémonie officielle bi, waaye terewul itam tabarakallahu ak contrainte yi ñu xam moo tax ñu xaw yéex a yegg si nii rek. Waaye bu dul loolu rek xalifa bi incha Allah signalé nañ ne mi ngi nii di yegg si ci kàttanu Yàlla incha Allah. Xam naa ñun ñëpp ñu defar jotaay yi, defaraat toogaay yi, léeg lépp ñu defar ko incha Allah, ndax mu génn rek dalal ganam ñu tedd ñi incha Allah mën a doxal ak ñoom. Su ko defee Maam Saïd Dieng ñëw leen yegg si, Zakir yi ñëw leen ngeen zikkar tuuti sëriñ bi, waajal sëriñ bi mi ngi nii di ñëw. Ñëw leen Omar, ngeen ñëw zikkar tuuti incha Allah ñu waajal xalif général de Léona Niassène Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Al Khalifa. Su ko defee mu ñëw dalalaat ganam yu tedd yi nga xam ne yegsi nañ ba toog fii ci Léona Niassène incha Allah. Su ko defee ñu ngi gërëmaat presse bi ci taxawaay yi boobu léegi, tàyyiwuñu bàyyiwuñu, ñu ngi ànd ak ñun plus d'une semaine. Su ko defee yéen itam gërëm nañ leen, sant leen. Waaye itam remercier waat bu baax a baax conférencier bi nga xam ne mooy Cheikh Mahamadul Hadi ci waxtaan wu xam-xamee wi nga xam ne def na ko sànq, waxtaane ko ci góor Yàlla gi Cheikh Khalifa Xaaji Mouhamad ibn Xaaji Abdallah, waxtaan ci téeréem yi, waxtaan ci mbindamu académique mi, waaye waxtaan waxtaan wu mat sëkk. Kon fa tabarakallahu dañuy yëkkati kàddu kalima bi rek jox ko zakir yi, ñëw leen ngeen taxaw ni Saïd. Su ko defee incha Allah ñu waajal xalifa bi mu génn incha Allah. Bismillah. Aywa.
Yaa raw kuy waliyu, yaay xutbu, xaasal nga ay góor, yaa am wilaayatu, yaa ñaan fi ñu am leeroon baabul Waaw waaw, kooku moo di
wilaaya. Cheikhu Tijaan, bahrul buuri biir mooy Cheikhu.
Cheikhuna Tijaani, yaa raw kuy waliyu, yaay xutbu, xaasal nga ay góor, yaa am wilaayatu, yaa ñaan fi ñu am leero baabul
wilaayati. Kooku moo di Cheikhu Tijaan, bahrul buuri biir mooy Cheikhu.
Aco def leen ni la ko yaaram bi yaa raxas suñu xol yi, nandal ñu ay leer, yaa am wilaayatu, yaa ñaan fi ñu am leeroon
baabul wilaaya.
Waaw waaw, kooku moo di
Cheikhu Tijaan, bahrul buuri biir mooy Cheikhu.
Aco def leen ni la ko sama mi gën ñëpp, gis ñëpp, romb ñëpp, jox la mission bi mooy tariixa bi, ku ci ngëb dee doo dem naaro.
Baabul wilaaya.
Waaw waaw, kooku moo di
Cheikhu Tijaan, bahrul buuri biir mooy Cheikhu.
Ana taalibe Seex sama mi gën ñëpp, gis ñëpp, romb ñëpp, jox la mission bi mooy tariixa bi, ku ci ngëb dee doo dem naaro.
Baabul wilaaya.
Waaw waaw, kooku moo di
Cheikhu Tijaan, bahrul buuri biir mooy Cheikhu.
Ana taalibe Seex, jàpp leen tariixa bi, bu gën gis magal.
Jullee ba pare door a de mën a dem ci waxtaan wi. Ahmadu, seetal leen ñu fii ci moquette bii ñu mën fee jullee, kilifa yi mën fee jullee. Nañ ñu may fii ci wetu ndeyjoor bi, kilifa yi mën a ñëw wàcc ñu julli, buñ jullee jël jotaay bi. Waaw. Alaaji am noo da
Noddal 18h15, 19h15. Waaw, xam naa ñu julli, ñu wàcc julli, waaw.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. أستغفر الله من كل ذنب، إن الله كان غفورا رحيما. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Bismillah, ñun ñëpp ñu defaraat jotaay yi, may gane sëriñ bi ñu yéeg ci kaw.
كانوا بدائرة الفضل العظيم كما قطعنا سيقه مقام المقامات. قطب الوجود وسر سر دائرة سر التي
Ñu man may sëriñ bi mu mën dalal ay ganam, ne ñëpp toog dellu ci jotaay yi ak nu mu gën a yaatoo. Alhamdulillah, julli nañu ba yeggal, yal na Yàlla nangul ñu ko. Ñu ngi bég di kontaan ci dalal sang bu tedd bi di Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Al Khalifa, mu teew fii ci li nga xam ne moom mooy cérémonie officielle bu mag bi nga xam ne moom la ñu jagleel officiel yi nga xam ni tabarakallahu ñu ñoom ñoo bokk réew mi. Ñu am gan gu tedd goo xam ne président de la République yebal na ko fi, mu ñëw fii ànd ak délégation bu mag ngir porter message chef de l'État. Su ko defee, incha Allah, pour gagner du temps, dañuy yëkkati kàddu gi jox ko Cuun mu ñëw. Incha Allah, bu ñëwee mën a dugal délégation officielle boobu, ministre ak ñi mu àndal. Su ko defee, bu ñu àggalee, jox leen kàddu, ñu nuyu sëriñ bi, saafuwanteeg moom, jox ko message du président de la République ak son premier ministre ak ñi nga xam ne ñoom lay àndandoo di liggéeyal. Suñu àggalee rek, ñu jox ministre, incha Allah, mu joxe kaddu gi. Bu àggalee, ñu jox kaddu gi ki nga xam ne nag mooy lisaanul xadrati, amee kaddu kër gi, di Mawlaaya Cheikh Alhaaj Ahmed Babacar mi nga xam ne moom ngeen doon dégg kàddoom léegi. Su ko defee, mu joxe message yu xadra bi, joxe message yu sëriñ bi. Su paree rek, sëriñ bi ñaanal leen Yàlla. Su ko defee, ñu mën a wëññeekuwaat ci jàmm. Su ko defee kon, Cheikh Samba Diarra, bu baaxee rek, incha Allah, ma jox la kaddu gi nga présenté ministre ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, incha Allah. Su ko defee rek kon, ñu ngi leen di dalalaat yéen ñëpp, ñu ngi leen di ñaan ngeen toog. Pareegul, pareegul, moom laay jox.
Yow laa yaakaar tane kaar tanewuma la du tontam. Bala sa maam yeeg sa bàyyi waxee yow lañ yaakaar, bàyyi waxee yow lañ yaakaar, da nga ne leen maa ngi nii. Yal na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu sa rakk ju baax ji fi jógee léegi, muy Cheikh Adi Niass, ak mbooleem seeni rakk ak seeni mag. Bés yu mel nii nag su amee, di doom ci kër gi, doom ci kër gi, muy Roqayatu Njaay, Yetu Njaay honorable. Ànd na ak Aline Badara Diagne, ànd na ak Aline Badara Diagne, honorable député. Ànd na ak commissaire Ndorong, commissaire Mbaalo. Ànd na ak capitaine service d'hygiène Touré. Ànd na ak Ousmane Diagne. Ànd na ak Ndey Soxna Diagne Bari. Ànd na ak Mouhamadou Diédhiou. Ànd na ak Khady Badiane. Ànd na ak Babacar Ndiaye. Ànd na ak Maymouna Sow, mu yor lépp lu jëm ci wàllu dem ak dikk ci région de Kaolack. Sëriñ bi, président de la République mooy sàkku ñaan ak premier ministre am ci réewu Sénégal, Yàlla def fi jàmm. Xam na ne fii ëttub maam Khalifa Niass la, te lépp lu fi waay ñaan, Yàlla dana ko nangu. Monsieur le ministre, fii nga ñëw mooy Léona Niassène. Ki ko fàkkoon ci ñett yi rek moo taxoon mu fàkk ko, muy julli ak jàng ak bay, jaamu Yàlla ak ñaan Yàlla ngir Yàlla indi jàmm ci réew mi. Looloo taxoon maam Alaaji Abdoulaye sanc Léona Niassène. Bi mu fi jógee ci 1922, doomam ju baax ji maam Khalifa di jarbaatam di doomam wuutu ko, uuf rakkam yépp, uuf doom, uuf muxaddam yépp ngir mën a wuutu baayam bu baax bi. Moo waral nag ñu jagleel ko bis bii ñu koy def at mu jot. Kon soo ñëwee fii, ñëw nga foo xam ne loo fi ñaan, Yàlla dana ko nangu. Loo fi ñaan président de la République, Yàlla dana ko nangu. Li ngeen santoon chef de service yi, Mu jaar ci gouverneur de la région de Kaolack, Mouhamadou Moukhtar Wade. Fa tabaarakallah, macha Allah, taxawaay bi rafet na. Sànq rek sëñ Ahmed Babacar dana ci ñëw, mi ngi koy gërëm ca këram ne taxawaayu gouverneur ak taxawaayu chef de service yi ci bis bi. Sant jaarale ko nag ci rakkam, ci doomam jee di sëriñ Maguette Niass. Waaye bi loolu amee ci kër gi, dafa am ku fi nekkal président Assemblée nationale di doom ci kër gi, muy Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Jërëjëf, jërëjëf. Muy Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Bi ministre bi ñëw, ànd na ci délégation bi accueillir ko, mi ngi nii toog. Kon Cheikh Mamadou, Cheikh Ahmed Babacar, la nga ñaanoon président assemblée, defal na la ko sa doom. Jërëjëf Niass. Kon ñu jël kàddu gi jox ko monsieur le ministre, ñu ànd déglu ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yëkkatu kaddu gi ci turu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tàmbale ko fii ci Léona Niassène, ci nuyoo bi nga xamante ne moom lañ suñu maam mi nga xam ne moo moom bés bi jàngale, di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi, nuyoo bi ñu sàkku ci yow, yow mi nga xam ne yaay xalif fii ci Léona Niassène, ñu teg nuyoo bi sa loxo, nga jottali ñu ko njabootu maam xalifa fii ak àddina bi yépp. Di nuyoo bi nga xamante ne, ni ma ko waxee ci njëlbeen, président de la République moo ñu yebal, joxe ndigal premier ministre Ousmane Sonko, mu woo ma, tànn ma, ne ma demal taxawal ma fële fi nga xam ne foofu la ñu suñu président de la République yebal, jotaay bi nga xam ne Sénégal yépp xam nañ dayoom. Sëñ bi, dayoo gi jotaay bi am mus koo am, te xam nañ ne dina law ba faw. Moo waral président de la République ne ma su may ñëw naa ànd si ak gouverneur de la région de Kaolack, gouverneur Wade mi nga xam ne moo organisé suñu ñëw bi, moom ak ñi nga xam ne ñoom la ilif ci administration territoriale, di monsieur le préfet. Ñu ànd si nag ni état bindoo ak ki nga xam ne moom le président Assemblée nationale yebal, di seeni doom. Ñu ànd si ak ni ñu leen ko limee ci présence mbokku kàngaam yu gën a kawe ci sama ministère, ñu gunge ma, di directeur de cabinet, rawatina it ñi ñu fi fekk ci administration déconcentrée, j'allais dire décentralisée, di monsieur le maire ak ku mu yebal. Sëñ bi, ñu ngi am mbégte tey ñëw teew fii, bés bi nga xam ne bésu fàttaliku la, waaye bésu ñaan la. Ñu sakku ci yow nga ñaanal président de la République, ndaxte ni suñu ko maam yu baax yi daan waxee, rawatina suñu maam yi nga xam ne ñoom ngeen daan doxalante di ko wéyal ba tey.
Ñii cosaanoo Tiwaawan def ne booy ñaan na nga ñaan gaal gi mujj. Te gaal pour mu mujj, il faut capitaine bi am wérgu yaram, capitaine bi mujj mun a muccal gaal gi, ñépp mucc. Moo tax ñu sàkk yow ñaan pour nga ñaanal président de la République, ñaanal gouvernement bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite. Mbébét bu ñu am ci Sénégal, yéene bu ñu am ci Sénégal, ginnaaw yéene baa ngi fii, ñu nangu ne ñaan a koy matal, te yaakaar nañ ko ci yéen. Sëñ bi, yéene bu président de la République am ci wàllu diine, mu jotoon ko wax bu muy wut, moom la nekk di góorgóorlu màndargal tey bu mu toogee. Bu ngeen dégloo conseil des ministres yi jàll, sanc na fi direction boo xam ne moom lañ jagleel wàllum culte religieux. Mu dem jël ab def ko tey délégation générale. Conseil des ministres bi mujj la tabb ki nga xam ne moom moo dirigé di Djim Dramé. Lu mu ci jublu mooy naam su jotaay bi amee, ñun ñëpp war nañ ñëw solu mbubu taalibe teew, donte dinañu représenter état. Waaye lu mu ci jublu mooy lii seeni soxla, lii seeni contribution, seen participation ci dalum réew mi, ci jàmm yi Sénégal, ñu góorgóorlu li ci war ci soxla, ci moyen, ñu dugal ko ci gafagay réew mi, ba jokkoo bi dootul nekk ñuy dugal ci enveloppe di leen may mel ni ku leen may, alors que wareef la ñu taxaw, parce que wàll wi ngeen taxawee réew mi am na solo bu baax. Moo tax dolli rekk sàkku ñaan ci yéen, yéene boobu mu mottal ko, te su ko mottalee taalibe yépp yëg ko, ba ku nekk fi nga nekk nga yëg ko, mën a def sa jaamu Yàlla, ndax kenn ku ci nekk yaa ñu jàngal ne ñu Yàlla xamuñu ku mu rus. Boo mayee taalibe bu ne nu muy mënee gën a jaamu Yàlla, gën cee pas-pas, amaana comme xamuñu ko Yàlla rus, bu ñépp góorgóorloo ci jaamu Yàlla, lu bari ñu mucc ci. Moo tax mënuma tëj sama kàddu te nuyuwuma ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, ñii di say rakk, ñii di say doom, ñépp bokk benn statut, nekk saw taalibe. Di la ñaanal yow it gudd fan bu ànd ak wér. Sëñ bi, Yàlla nga gudd fan lool, gudd fan bu ànd ak wér. Ngeen yàgg fii di ñaanal réew mi, ñaanal kenn ku ci nekk, moo xam fu mu nekk, am jàmm, Sénégal naat ba ku nekk yëg ko. Di leen sant, di leen gërëm bu baax, di jéggalu nag ci olof bi. Defe naa góorgóorlu naa, waaye it su ma juumee ci man la. Waaye bi may jógee Dakar, la ma président de la République wax leer na nañ. Su amee lu dëng ci man la. Di jégalu, di ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, monsieur le ministre, kàddu yi rafet na lool. Dañuy présenter délégation bi, fàtte suñu bopp. Ministre bi muy ñëw ànd na ak Serigne Mor Thioune, chargé de communication gouvernance Kaolack, communicateur traditionnel, ak Ousseynou Ndiaye, communicateur traditionnel. Serigne bi, jërëjëf. Waaye monsieur le ministre, jërëjëf. Ki nga fekk si nag, doomam a ngi nii toog. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokku wéram. Olof dafa léeb mu ne loo xam ne su amul ñaaw, bu amee rafet, gërëmal ki ko def. Waaye taawu këri diine yi, taawu tarixa yi, mi ngi nii toog. Jërëjëf. Li ko bàyyam bu baax bi santoon ci bis bi, mu jëm ci wàllu organisation, lu mu ci war a dox, dox na ko ci. Mouhamed, Yàlla na sa fan yu gudd. Ñii nag la fi maam Khalifa bàyyi woon ci ay doom, muy doom yoo xam ne ku ci nekk amoon nga taxawaay bu am solo ci Léona, waaye amoon nga ko ci diine ji. Alaaji Abdoulaye Niass, mu tuddee ko baayam, mu matoon sëkk li mu doon, ndax ca la yem déedéet. Alaaji Bakar Niass, mu tuddee woon ko maamam wala Aboubacarin di bàyyi kii toog fa tabaarakalla macha Allah. Alaaji Omar Niass, Alaaji Ahmadou Niass, Alaaji Ahmadou Niass, Sëriñ Ali Niass, Alaaji Ibrahima, borom jumaa ji, borom bayaal bi. Kon yàlla na seen jàmm yàgg.
Jërëjëf, macha Allah. Cuun, jërëjëf, jërëjëf ci kàddu yu am solo yi nga xam ne tabaarakallaahu bàyyi woo ca dara ci présentation bi. Waaye it ministre, jërëjëf ci kàddu yu rafet yi nga xam ne jotal nga ko, donte wolof bi itam nee nga setul, waaye wax dëgg Yàlla li nga fi wax dugg na ci nopp yi te leer na. Su ko defee ñëw ngeen fekk fi sëriñ bi di Mawlana al Xalifa Cheikh Ahmed Tidiane, mu feggoog doomam ju baax ji nga xam ne mooy porte-parole am, Alxaaji Ahmed Babacar, mi nga xam ne mooy làmmiñam di léppam. Waaye naka noonu it mu feggoog ay doomam yoo xam ne doomi boppam lañu di ko jàppale ci liggéey bi. Bokk na ci doomam yooyu sëriñ Mohamed Niass ibnu Cheikh Alxaaji Ahmadou, di loxo ndey jooru sëriñ bi, moom it fa tabarakallahu fekk ngeen ko ci jotaay bi. Waaye it fekk ngeen fi sëtam bi nga xam ne ku ko xam-xam kook yéen, mu nekk seen collaborateur bu yàgg, di sëriñ Cheikh Tidiane Niass mi nga xam ne tabarakallahu ku ko xam-xam kook président Ousmane Sonko, muy sëtu sëriñ bi di léppam, moom it moo leen dalal fii. Waaye naka noonu it taawu sëriñ bi ci boppam, Cheikh Alxaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne mooy taawam, mi ngi fi toog feggoog xaritam di loxom ndey jooram di léppam, di Alioune Badara Thiam mi nga xam ne sëtu sëriñ bi léppam la. Waaye itam fekk ngeen fi Cheikh Abdou Samad Niass mi nga xam ne moom it tabaarakallahu njaboot la ci sëriñ bi, waaye léppam la itam. Kon nag fa tabaarakallahu li ñuy def rek mooy wëlbati kàddu yi jox ko ki nga xam ne mooy le porte-parole de Léona Niassène, Mawlaay Alxaaji Ahmed Babacar. Su ko defee mu delloo leen li nga xam ne moom mooy kàddu yi. Waaye laata loolu dafa mel ni am na papier bu ñu ma glissé pour wane ne fa tabaarakallaahu soxna Fatou Si mi ngi fi, waaye soxna Adama Dia mi ngi fi, waaye soxna Bintu Jaata mi ngi fi, waaye itam soxna Aji Mareem itam mi ngi fi. Ñooñu itam tabaarakallaahu bokk ci ñi nga xam ne ñëw nañu. Waaye it am na kuñ ñu signalé ne mi ngi fi, mooy le ministre monsieur Birima Mangara mi nga xam ne tabaarakallaahu daggu na yitteem yépp ànd ak ñi nga xam ne ñooy délégation bi ñëw fii. Waaye monsieur le ministre, ñun ndaw ñi en tant que président coordonnateur bi nga xam ne ñun ñoo doon coordonné yëf yi ci comité d'organisation Léona Niassène, ñi ngi lay jotal suñu satisfaction ci sa gouvernement bi yépp, rawatina sa gouverneur bu baax bi nga xam ne moom ngeen doxaloon ci suñu diggante ak yéen. Tenir na CRD comme ni nga xamee noonu la ko waroon a tenir, ànd ak membre yi yépp fa tabaarakallaahu. Li ñu jëloon ci engagement yi itam daanaka mën naa wax ne 80% yépp tabaarakallaahu remplir nañu ko. Kon nag loolu ci turu comité d'organisation Léona Niassène laa koy waxee en tant que seen président, ngir wan la suñu satisfaction ci sa gouverneur bu baax bi ak seen préfet bi nga xam ne mooy Latir Ndiaye. Ñoom ñëpp lottu nañ ci gërëm leen. Xanaa ñu bàyyi leen bu kilifa yi jëlee incha Allah ñu defal leen mention, puisque ñoom liggéey bi ñun lantinoor rek lañ ci, amuñu droit te diwlin. Su ko defee dañuy présenter ñun ñëpp mbokk yi ki nga xam ne mooy Cheikh Maguette Yacine Niass, moom itam mooy le grand coordonnateur mi nga xam ne boobu ba léegi moom lañ doxal suñu diggante ak état, mu doon coordonné liggéey bi yëpp. Ñu ngi koy mentionné spécial ci taxawaayam bi nga xam ne itam moom la def. Waroon nañu am discours boo xam ne war nañ ko présenter fii ci ñi nga xam ne ñoom ñooñu jàppale ci liggéey bi ba mu yemb, waaye du fi xaj ndax heure bi dafa guddi ba pare. Waaye vraiment ñi ngi gërëm bu baax a baax docteur Mohamed Salih Diallo mi nga xam ne doomi pays bi la, jàppale nañu jàppale bu am solo. Monsieur le maire nag Alxaaji Serigne Mbuub, moom mention spéciale lañ koy defal. Tabaarakallaahu taxaw na comité d'organisation, defal na leen loo xam ne daanaka mën nañu wax ne mënuñ koo am.
Auzu billahi min ashaytaani rajim.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala asrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad, sayyidil awwalina wal axirin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ya himmata shaykhi uhdurana bi hadha al ma'dari, wal ta'tufi bi nasratin ta'ti lana bis safari. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, waaye di ndokkeel ñëpp, di yëkkati ñu nuyoo ci gan ñi tedd ñi ñu am, di ko toog ci loxo ministre Yankhoba Diémé. Yaakaar naa ne bi leen fi Yàlla tegee ak léegi, à ma connaissance, mi ngi door a ñëw siyaare fii. Ñi ngi lay dalal jàmm ci sa kër, di la wax marhaban bika wa ahlan bika wa sahlan bika. Buñ la nuyoo, nuyu lañ monsieur le gouverneur, muy membre CRD bi yépp. Taxawaayam ci kër yi diine yi ma xam, waaye rawatina kër yi. Siyaare bi biñ ko jàppee, moo woote CRD, engagé ñëpp, ñëpp engagé wu. Kenn ku nekk la nga engagé wu, loo xam ne état moo ko yilif. Ni ko Ahmadou waxee léegi, xam naa ne bu àggul 100 % tim, dem na xëy na 98 virgule wa xayru wa xayru àgg ci. Jàmbatuñ ñu lu bari. Di ki nga xam ne mooy monsieur le maire Serigne Mboup, taxaw na ci lool. Ki ko fi représenté, ñu ngi koy yóbbante ci moom, ne ko kër maam Khalifa kontaan nañ ci moom. Monsieur le préfet, yaay boroom dëkk bi, ñu ngi lay nuyu. Lépp loo yare jafewut ci ñun. Sa bunt doo ko tëj guddi bu bëccëg. Yow ak adjoint bi nga xam ne moom ngay liggéeyal, xanaa mention spéciale. Monsieur le ministre, kër gi mooy kër maam Khalifa Niass. Kan mooy maam Khalifa Niass? Mooy taawu Alxaaji Abdullahi Niass, le grand mi nga xam ne boo déggee Niass fii ba bitim réew, ci góor googu la jóge. Maam Abdoulaye Niass bàyyee ko kër gi. Siyaare bi nekk 114e siyaare ci ren. 100 at ak 14 at. Am na nag lu mu àndal, ndax saaru Alxuraan yépp 100 at la ak 14 at. Kon baati nañ ci siyaare bii ren. Ku yebu defaru, Yàlla dana faj aajo yi bu soobee Yàlla. Khalifa Niass mooy ki nga xam ne ci nit ku ñuul, ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dalee Égypte ba Gànnaar, moo ci jël premier. Ndax dafa amoon mahrajaanul udaba buñ ma sa dajee Maroc, ñu ne kan moo dàqa tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci siècle bii? Ñoo dajee Maroc, Mutanabbi ak Sawxi ak ñépp dajee. Ñu dugg ci téere yi liggéey, di ko liggéey, di ko seet, di ko gëstu, di seet, bañ ne Mouhamad Kawlaxi yi moo jël premier. DSTV ci lañ, DS télévision Maroc, DSS Maroc moo ko génnee. Waaye fekk na nga wax na ko, maam Khalifa moo ne woon: man xassahu bi waadixil bayaani min bayni kullil biidi wa suudaani. Maam Khalifa moo ne woon: man maay ki nga xam ne Yàlla moo ma jagale Ma rafet xalimba jëmee ko ci yonent Yàlla Muhammad, ci nit ku ñuul ak ku weex, maa ci premier te kenn weddu ko. Maam Khalifa Niass mooy ki nga xam ne li mu liggéey jëmale ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dénd bi ñu tuddee Sénégal. Cheikh Hadi mii léegi bi muy def conférence wax na ko, moom la woon. 6000 weer nga bind ko, saraa ko, dagale ko yonent Sénégal, kuy wër gisal doo ko gis. Mooy ki nga xam ne li mu tagg Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, kenn tëggu ko ko fii fa tarixa ba jógee ba fii. 5000 weer saraa ko, moom Xalifa moo ko def. Bi nga xamee ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ca penku di contre tarixa yi, bind nañ benn téere tuddee ko Xaariful Jaani. Dañuy dagg meññ garab daal, garab gii bu dee meññu Tijaan dañ ko gor ba dootu meññ. Téere bi ñëw ci àdduna bi yëpp wër, ci jamonoy colon la yëngal àdduna bi, 1930 quelque la. Sëriñ yëpp ku nekk jox nañ la ko, mënoo tontu téere bi. Téere bi ñu ne ñu ko jox Maam Khalifa Niass. Lan la commencé? Xaalal ubaydu kawlaxi yi Muhammadu salilu abdallahi wa huwa yahmadu. Mu ne man xassahu bi waadixi lbayaani min bayni kulli lbiidi wa suudaani. Maam Khalifa rek ko ko mënoon. Yal nañu ko Yàlla fayal. Kan mooy Maam Khalifa? Ndax ay gan bu ñëwee ñëw ci kër bëgg fee taataan te yóbbu, dañ leen di wax kooka kana, ndax bu ko xamut du xam ki muy ñëwal ak ban dayoo la am. Khalifa Niass mooy xam ne moo daan gàmmu fii ba digg ba ca ba digg ba guddi, mu ne lu waay soxla waxal, lu waay soxla rek waxal, lu waay wax rek Yàlla def ko. Muy nekk ci gàmm bi ba mu yàgg mu ne xaalal yoon waay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii, xanaa gis leen ne ñëpp di xëlëf xëlëf mi ne dañoo dee. Góor googu moo ñu quitté le 1er mars 1959. Kooku mooy Maam Khalifa. Bu ñu leen doon wax ay manaaxibam du jeex mukk, waaye ñu masal leen ci tuuti. Gannaaw monsieur le ministre yaa ngi door a jëw ci ëttëb kër Maam Khalifa Niass, mooy tawu Alaaji Abdoulaye Niass. Mboolem ñi sant Niass ñépp fu ñu mën di nekk, Maam Khalifa mooy seen mag. Waaye ñu jox ko cër, sëriñ àdduna yépp ci jamonoom ñoo jox ko cër. Kooku dey kii mooy juróomeelu xalifa Seydi Ahmad Tidiane mii, ndax ki njëkk a nekk xalifa mooy Alaaji Abdoulahi, moo ko wut 59, yàgg ci ba 91. Mu jógee fi Alxaaji Babacar mooy rakkam, ñoo bokk ndey ak baay, man mooy sama waajur. Mu nekk fi 91 ba 86. Mu jógee fi sang bu tedd ba ku mën a jaamu Yàlla, ku ragal Yàlla, Alxaaji Omar nekk fi ba Ahmadou Baye Alxaaji Omar, Ahmadou Alxaaji Omar ba 2009. Mu jógee fa bàyyi fi koo xam ne xitteem ak yëngatoom ak mbaaxam lépp. Fii ay kër la woon, ay kër yi titre foncier. Fii bayal bii nekkutoon bayal, ay kër yi titre foncier la. Borom tabax bii di Alhaji Ibrahima jënd ko, daane ko, ñu def ko bayal bi, mu fande jumaa ji ba lépp pare. Bi mu fi jógee moo indi fi sang bii di suñu sëriñ, di suñu xarit, di suñu wàjjur, di suñu baay, di suñu lépp. Yaatu lool, woyof lool, foo ñëw fekk ko fi, mu Cheikh Ahmad Tidiane. Ñaanal leen ko mu gudd fan, Yàlla na gudd fan. Kon Yàlla na gudd fan, Yàlla na nga gudd fan. Monsieur le ministre, kër gi am na ñuy soxla. Wax nga léegi dernier conseil des ministres, monsieur le président de la République joxe na ndigal monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ngir ñu yëngatu jëmee ko ci kër yi diine yi. Kër gii day amul lenn loo xam ne lu jógee ci état la, lu état defagum ci kër gii.
Du kër goo xam ne këru gan la, kër yépp am ko yu baree bari, wax nañ ko fa tàyyi waaye amagu fi, ñu ngi koy séentu ci yéen. Daaraa ngi nii ci sa penku, boo demee foo naa foo ne nañ ko ba mu dëgër, war koo def 1 plus 4 wala 5 ngir ñi taalibe yeeg mbokk yeeg xarit yépp ñi nga xam ne dañuy jàngee fii alquran, ndax kër gi xaru xam-xam la. Ba léegi ma nga ne la boo génnee fii da nga ko gis, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon wax dëgg Yàlla bëgg nañ li am ci kër yi ñu am ko ci, ndax yiisuñu kenn ci kër. Bëgg nañ taxawaay bi ci kër yi, waxuñ kenn, tudduñ kenn, waaye nag liñ bëgg am nañ droit tudd wax ko. Këru gan mosu fee am te gis nañ ko fi. Fi mu nekk gan gu fi ñëw boo fi doon tëdd dañ lay jëlal hôtel de, wala ñu jëlal la fenn, waaye amul fuñ la dalal. Taalibe yi nekk fi ak mbokk yi xarit yi, ku indi sa doom ay daara daara yu ndaw ñu ngi fi, waaye mënuñ laa internet, mënuñ laa jàngal, mënuñ laa defal dara, xanaa di jéem ak yow rek, te loolu am na fi, te kër gi këru xam-xam la. Kon ci kaw loolu ñu ngi ñaan yooyu def ñu def ko fi. Gannaaw loolu xalifa bi mu ne ñii nga gis ñépp di ay taalibe bi jóge fu nekk ci àdduna bi, ay baykat lañ, baykat lañ. Xam nañ nag ku jàng nab nabi, maanaam ku jàng da nga juum, da nga di dafa def ne nakk nakk, waaye gerte gaa ngi suñ loxo da, gerte gi mi ngi suñ loxo, gerte gi mi ngi suñ loxo. Dégg naa nag barki démb Serigne Gueye Diop ministre de commerce am na lim bu mu wax ne am nañ ko ci ay milliards war koo jëndee gerte gi. Man mii di wax ak yow baykat laa, maa yow ñoo bokk Casamance, maa ngay bay ca région de Kolda, fa laa am dëkk. Sama gerte ba léegi benn doom jaayi gu ma ko, maa ngi ko buutul taaj, ndax du ma ko wanteer nag, ndax xam naa la ma def ba. Di dem ci géej gi di wuti wërsëg ci bitti te jaaree ko ca ndox, te ndox amul bànqaas boo rëccee dugg. Yéen ci def bépp effort pour ba xale yi dem, def leen ci ñaari effort, aar leen géej gi ba buñ dem, waaye na ngeen kër yi ay liggéey, place liggéey yoo xam ne xale dañ mën a liggéey ba duñ génn géej gi. Ñu ngi leen koy dénk, ñu ngi leen di dénk yooyu taxawaay. Monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, di sant suñu doom, waaye sax patron bi ñu njëkk a sant, monsieur Malick Ndiaye, président assemblée. Daaw bi mu ñëwee laa ne ko ba ma xamee Ñaseen ca jamonoy Khalifa Niass ba fii may yoxe yow, maa ngi door a gis président assemblée bu déplacé ñëw fii ci Ñaseen. Barki démb la yebal honorable député suñu doom, man ak Seex Tijaan ma la di suñu doom, tey liggéey ak moom, mu yebal leen fii ñu ñëw sëriñ bi indi fii teraanga. Bu ko ministre yëpp defoon de, kenn kenn Ñaseen yëpp dañ ci seen bopp. Def na ko daaw, def na ko ren, yàlla na ko def déwén, def ko at yu te yàqu ko. Monsieur le ministre, ñu ngi ñaan nag ci Sénégal yàlla def muy benn kàddu, yàlla def mu déggoo. Yilimaan ci jumaa ji benn yilimaan la, waaye noddkat bi benn nodd la, noddkat bi mooy woo ñëpp, yilimaan ji jiite ñëpp. Kon noddkat boobu ci Sénégal ak yilimaan ji jiitu, yàlla nañ mën a ànd, yàlla nañ déggoo, yàlla bu seytaan dox seen diggante. Ndax bu amee leneen Sénégal moo ci perte, ndax Sénégal moo jaay lu nekk ngir ilimaan jooju ak noddkat boobu mën nodd ci jumaa ji, mën a jiite ci jumaa ji. Kon ci ndigalal Baay Seex lañ doon njëkk ji kàddu Waaye nag ñu xamal ne ministre le ministre, buñ fëggul sa bunt, ndax bu ma xëyoon rek ñëw sa ministère taxaw ne Yankhoba laa bëgg a gis, ñu ne ku ko soxla, ñu ne porte-parole Léona Niassène, da nga ma ubbil say bunt. Waaye ñëwuma ngir bunt ba ma waroon a ubbi rek, danaa dem ci monsieur le gouverneur mu fëggal ma bunt bi, la ma bëgg ma jot ko. Ba ma amul loolu, bu dee soxla dëkk bi, danaa dem ci monsieur le préfet ak ñi nekk ci dëkk bi lépp ñu defal ko. Looloo tax fee suñu bunt, fee suñu sa kër, xataluñ sa kër, demuñ sa bureau, ndax ñi nga xam ne ñoon ñeen fi taaj nañ war a matee nañ ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, le porte-parole de Léona Niassène, Alhaji Ahmed Babacar, ci message du xalif Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, muy message bu mat, bu yaatu, boo xam ne lamb na angle yi mu waroon a lang yépp.